Man mii nekk responsable à suñu moom ci région de Thiès bi, samedi passé ak ñi ngi woon à Kaolack. Waaw, moo lay won ni déception nationale lañ am ci wàllu mbay mi. Muy tey jii tey ci wàllu gerte la ñuy wax, mais pomme de terre baa ngi nii génn na presque, soble baa ngi nii génn presque, mais comme que gerte la ñuy wax, mën nañoo xuus ci gerte comme que mooy actualité bi nii nii, donte li actualité la. Man déception nationale lañ gis ci état du Sénégal. Parce que man mënuma gëm ni di ngeen ma may tuut ma dellu ci am na lu ñuy bàkkoo. Loolu dama koy bañ.
Mooy lan?
Mooy joxe nañ engrais bu mat, joxe na subvention bu mat. Non.
Loolu amul.
Amul. Te fu leer laa ko teg. Commune de Diass ci Sénégal la bokk. Commune de Diass ay béykat lañu. Amul benn pepp subvention agricole bu dugg commune de Diass.
Donte ren dañ ci impliqué sax ñi nga xam ne ñooy armée bi.
Waaw, li ñu wax ak li ñuy wax yépp, amul benn subvention agricole bu dugg commune de Diass ren jii.
Su ma jumul, commune de Diass mooy fi nga xamante ne foofu la ñuy wax le ministre du commerce Serigne Gueye Diop, wala du foofu?
Commune de Diass moom département bi la dëkkee, mais commune de Diass mooy si AIBD bi juste rek. Te commune de Diass ñoom moo lay won ni ñoom cuune laa ko mën a tuddee, parce que yow nga nekk si dëkk mënoo xam ñiy béy ak ñu dul béy, ba ngay yëkkati ne waa commune de Diass du ñu ay béykat. Kon déjà ci intérêt laa leen di waxee ne Sénégal matewu fa. Kon ñoom bu ñu ñëw ba tey ne liñ joxe moo tax gerte gi bëri ba gerte gi ñoom mënuñ si dara. Kon déjà wax nañ ko ci.
Départ bi lañ moo njëkk a am ay jafe-jafe.
Départ bi am na jafe-jafe, mais nekk aussi boo amee départ ci jafe-jafe gi, bu ñu demee ba résultat ñëw, Yàlla moom moo ñëw ak yëfam ren jii. Gerte gi partout au Sénégal, boo indee 14 régions yi, mën nañ ne huit régions yëpp dañoo réussir si gerte ren. Te yaakaar naa nit ki booy woote souveraineté alimentaire, nga woote développement, nga bàyyi ba nit ki commencé ba mois d' avril, avril ngay commencé di dem tool, di ruuj, di préparer sa nawet ci mois de mai, juin, juillet. Xoolal ki commencé mois boobu ba nga ñëw ba octobre, novembre, ba décembre, ba janvier, en tant que premier ministre du Sénégal ngay ñëw ne dans 24 heures lijjanti naa 50 millions.
Milliards.
Milliards, je m'excuse, ni lijjanti naa 50 milliards ci 24 heures. Non, cuune dëgg mooy loolu. Nit ki commencé béyam ba woo tey war téye xaalisam, nga ne ko lijjanti naa 50 milliards ci 24 heures.
Xaalis bi daa waroon teew laataa ñuy dem ci campagne bi.
Balaa ñuy wax production kay, balaa ngay wax production bay dem commercialiser sax, état daf cee woon anticiper, wax liy xew ba pare. Waxul li xew, bàyyi ba gerte gi yàqu ci loxoy béykat yi. Fi mu ne nii nii lii mu def nii, tijji nañ frontière, amul benn sens ci béykat yi hein.
C'est trop tard.
C'est trop tard.
Buñ tijjee frontière yi, day tax ñeneen ñi buñ ñëwee mën a romb prix bi nga xam mooy prix plancher bi, 305 francs yi, jëndee ko ay 100 rek lu ni mel.
Waaw, loolu day fekk yow miy béykat bi, mais xam nga béy dundee la ñuy wax. Ñoom dañ fàtte loolu nag. Ñoom ñi ngi ci seen bureau yi di fayoo ko salaire, ñu jàpp ne béykat bi noonu la mel.
Mënu leen a xaar.
Non, béykat mënul xaar. Xoolal mois de mai nga commencé investir, juin, juillet, août, septembre, octobre ba nga commencé génnee sa gerte gi, waxuñ ci dara. Nga ñëw ba décembre ba janvier, ñu lay diggaat ne xaar fekk une semaine, xaar fekk 48 heures. Mais loolu amoo yërmande ci sa askan. État bii fi nekk nii nii amuñu yërmande ci béykat yi.
Loolu lu muy tekki, da ngeen jaay gerte gi ci prix bu boo xam ne néew na lool ndax soxla yi ñoo taxaw.
C'est obligatoire nga jaay ko. Dafa mel ni yow ngay liggéey salaire, le 29 nga fayeeku. Donc xam nañ ne yow chaque le 29 da ngay fayeeku. Boutique ba ñëw taxaw, nga dem ba le 5 nga ne ah man de jaayaguma. Mais gerte gi, yow nga sa gerte, obligatoire da nga koy jaay faji say soxla. Parce que mënatoo dem si kenn di leb.
Loolu mooy bay dundee.
Mooy bay dundee.
Mooy bay dundee, boo bayu doo dund. Mooy bay dundee.
Mooy bay dundee. Ñoom malheureusement ñoom duñ bàyyiwuñu xel si loolu hein. Bay dundee la. 80 dañuy wax ay 70 %, mais 80 à 85 %, ñoom ñëpp bay dundee la ñuy def. Boo béyee 3 mois, 4 mois, di nga ci dund 8 mois.
Ñuy def agro business moom ñu néew lañ ci.
Non, ñooñu ñu néew a néew lañ ci askan wi. Parce que loolu boo ñëwee ci région de Thiès bi, quelque nga fay fekk. Nga dem ci yenn régions yi, quelque nga fay fekk. Kon loolu taxul ñuy wax 85 % nga koy méngale ak ay 20 %, 15 %.
Loolu mooy que ni yow développement population bi taxuloo jóg. Foofu moom lajji nañ fi carrément ci wàllu gerte.
Léegi est-ce que constaté ngeen jamono ji ouverture frontière bi, ndax ñi nga xam ne ñooy jéggaani Sénégal ñoo jënd si gerte gi dugg si na ci biir réew mi, donte mesure bi am na fi mu nekk nii, communiqué bi barki démb la?
Communiqué barki démb mooy li ma wax rek, ubbi frontière yi xëy na mën na am mu am tuuti impact tuuti, mais du bëri, parce que ba fii may wax ak yow amul benn mesure bu ñu jël ne mooy accompagner loolu. Tijji naa frontière yi kese bàyyi noonu.
Su ma juumul, dañoo waxaale woon ne.
Teggi
tijji frontière, teggi waale na taxi yi.
Waaw, teggi taxe.
Su ma juumul ah.
Waaw, teggi
Mais organisation, organiser li nga xam ne mooy fi ñuy jaayee gerte gi. Loolu it Lu ci am solo la.
point de collecte yi moo tax may wax. Xam nga tey jii tey depuis lundi lañ commencé dañuy ubbi frontière yi, ñi ngi vendredi tey. Lépp loo xam ne defuñu ko ba tey jii, du weekend bi lañ koy, ñi ngi samedi tey, du weekend bi lañ koy def. Mais 5 jours yooyu, 7 jours yooyu, ñaata tonne de gerte moo fi génn ci lan, ci prix bu njëkk ba ba tey? Kon 305 ba tey amul fenn fu ñu ko appliqué ci Sénégal. Kon tijji frontière bi ba tey amul benn sens ci, dafa tardé ci béykat bi. Loolu moom vraiment.
Effectivement. Saliou, bu ñu déggee li nga xam ne moom la Daouda Seck wax, daa mel ni le mal est profond. Campagne bi dañ ko raté depuis le début, malgré mesures correctives yi nga xam ne nguur gi mu ngi koy tàmbali jël, daa mel ni béy wéy na mbuus.
Waa, xam nga dafa am loo xamante ni li waral situation bi nga xamante ni moom la baykat yi di dund. Dafa am lu ko waral. Le premier ministre dañu ko jox ay responsabilités yoo xamante ni si sunu réew dafa bindoo saison yi ni am ci wàllu mbay mooy 3 weeri nawet.
Weer nawet.
Saa yu ñu jógee ci période boobu dafay am conseil interministériel ngir waajal nawet bi. Bu nu paree li ñuy ñoral, ñu defaat conseil interministériel ngir xool naka la ñuy jàppalee li nga xam ne moo jëm ci wàllu bay.
Évaluer ko.
Waaye conseil interministériel amul. Premier ministre ci wàll boobu jël na congé benn ci benn wàll, dem na meeting ji loo xamante ni partem la concerné, mais li concerné responsabilité yi nga xamante ni si moom la ko Sénégal jox, moom la war a xool naka la koy doxalee. Amul jot boobu ndax defu ko, te daf ko waroon def ngir ñu xool lan la ñu war a def. Ndax mbir boo koy jàmbar ci njalbeen, bu dee wàllu gerte gi la, war nga xool ci àddina bi prix gerte bi fu mu toll. Te loolu li la koy mën a xamal Conseil interministériel.
xool concurrence bi.
Ci la yooyu yëpp di génn, ñun le prix gerte bi ci àddina bi fii la toll. Boo ñëwee Afrique, comme tey bokk nañ ci ZLECAf, concurrent yi, réew yi nga xamante ni si dañuy def production yoo xamante ni si dañuy dem ba ay 1 million de tonnes wala plus, ñoom nangam la ñuy jaayee ba pare. Stratégie bii ñoom moom la ñuy utiliser pour permettre seen ay baykat ñu gën cee gis seen bopp. Bu ko defee nga xam loolu ñuy wax, maanaam gëstu li xew feneen ngir mën a gën a ñoŋal yow sa mbir naka lay doxee.